Dal leen ak jàmm seen chaîne bu bees bi ñuy wax Sénégal Actuel.
Asalaamaaleykum, dalal ak jàmm ci suñu seen Sénégal Actuel. Balaa ñuy tàmbale, ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi, like vidéo bi, ndax dañuy door a tàmbale. Te su fekkee vidéo yi neex na leen, dinañ faral di dugal deux vidéos par semaine. Histoire bi nag mu ngi doxoon ci diggante Fama ak ay waajuram. Mu ngi dëkkoon nag ci benn village bu ñu nekkoon ci ginnaaw Diourbel, village bu sori woon trop ak ville bi. Mais Fama dafa nekkoon xale bu jigéen bu baax, bu yiw te am diine. Seen waa kër it am diine. Mais il faut savoir que ne Fama, yaayam ak papam yépp dañoo décédé. Moom ak ay magam ñoo fa nekk, magam yu góor, ñaari magam yu góor ak ñaari magam yu jigéen. Mais moom mu ngi doon jàng ba am bagam, dem université. Mais tamit avant muy dem université, amoon na benn xale bu góor bu mu xamante woon, boo xamante ne ñoom ñaar ñoo gisante woon sa université fañ doon jàngee école primaire ya, ba màggaale ak moom dem ba université. Bu góor ki moom moo ko rawoon classe. À la fin dafa dem ba am bac, daal di dem fi nga xamante ne moo di extérieur bu mën a àggali foofu jàngam. Mais nag moom Fama mu ngi continuer woon doon jàng fi nga xamante ne moo di ci université. Mais nag Fama, lu doy waar da koo dal. Waaw, lu doy waar da koo dal, parce que dafa toog di jàng, jékki-jékki biiram di metti. Fama comprendre, parce que loolu lu mu koy dal bariwul, dina ko dal naam, parce que jigéen la, des fois il fallait que mu biiram di metti, parce que am na benn période bu muy tollu chaque mois. Mais boobu tolluwul ci moment boobu. Mu jékki-jékki biiram di metti, commencé biir bi di metti de trop. Ki nga xamante ne moom la toogal di xaritam daal di wax prof bi pour ñu may ko ñu mën a génn, parce que biiru Fama bi nu muy mettee dafa metti trop. Fama si la génnee, daal di dem fi nga xamante ne moo di seen chambre, nekk fa, jël ay tuuti garab pour mën a reposer wu, parce que biir bi sonal na ko. Biir bi di metti, muy doxaale ak moom fi nga xamante ne moo di biir université bi. Nga xamante ne mu ngi dox, muy gis ne biir bi dafa commencé funki. Léegi moroom yi nga xamante ne bokk nañ saal ñëpp naan am wa Fama, yow ngaaka nga de, nan nga mën a defee ba nga xamante ne da nga ëmb nga nekk ci biir école bi? Fama nag comprendre lool, parce que mosul jaxasoo ak ki nga xamante ne moo di góor, te mosul jaxasoo ak ki nga xamante ne moo di copain bi nga xamante ne dem na extérieur pour mën a dem jàngi ci. Fama loolu metti ko, parce que nit ñi ñu ngi ko koy commencé xoolal, te biiram bi mu ngi continuer di rëy, biir baa ngi rëy di dem, di rëy di dem, moom comprendre dara. Bi nga xamante ne dem na ba sës nag, affaire bi antanatu ko, mu daal di ne day dem fi nga xamante ne mooy seen village, dem si ay magam ak rakam, parce que université bi sonal nañ ko naan Fama dafa ëmb, Fama dafa ëmb. Mu daal di jóge foofu dem fi nga xamante ne mooy seen village. Bi nga xamante ne dem na seen village, fekk fa ay mbokkam yi nga xamante ne ñoom ñoo bokk koñ, te ay mbokkam ñoom ñoo dëkkandoo ci même kër gi. Léegi bi mu dugg see ci kër gi, ñëpp soke na, gis nañ ni Fama dafa ëmb. Fama bii baa ngi rëy, mu jël sol ab yére mu sooru teg ci kolam, xam nga rek man di ko xamante ne mooy loo comprendre dara moom aussi. Léegi Fama bi nga xamante ne dugg si na ci kër gi, magam yu jigéen ne magam yu góor yi, ñëpp ñi nga xamante ne nekk nañ ci salle bi, ñoom dañoo soke nag, gis nañ loo xamante ne mësuñu koo gis ci Fama. Te Fama am na diine boo xamante ne xanaa warul mën a dem di joxe boppam feneen ba nga xamante ne lii da koy dal. Ñoom ñëpp ñu jël abandonné ko, parce que nee nañ yow Fama dang ñu wor, parce que ñun gisuñu yaay, gisuñu papa. Fama, nga waroon teg ci yoon bu baax ba ñu bàyyi la nga dem université, am confiance yow, yaakaar ne boo ñëwee di ñu mën a jàppale ci yenn yi. Fama, nga ñëw indil ñu ak lim. Ci diggante boobu nag, Fama am lu ko metti trop, parce que waa village bi ñëpp a ngi wax ci moom: Fama demoon na jàng indaale biir, Fama demoon na jàngi indaale biir. Fama wax boobu sonal ko, sonal sonal, parce que il faut savoir que ne moom gëj na déggante ak ki nga xamante ne moom la doon bëgganteel. Kooku ñu ngi koy wax ci turu Assane. Assane la tudd, xale bu góor bi nga xamante ne moo de nekk copain woon te dem jàngi ji. Assane nag, bi nga xamante ne dem na jàngi ji, ay tolof tolof yu metti daf ko daloon, ndaxte déggantewul ak ki nga xamante ne moo di Fama, déggantewul ak yaayam, déggantewul ak papam, famille déggantewul ci kenn. Léegi nag Fama nekkaale di dundaale ak biir bi, parce que mu ngi nekk ak moom ci village bi, ñëpp a ngi wax Ñëpp a ngi wax, moom teewul moom mu ngi jàpp fi mu jàpp, parce que nee na moom mosul Sekk ak góor bay ëmb. Mais loolu jaaxal na ko, la moo tax biir bi di rëy, Fama lexi di rëy, lépp ay rëy ci moom, moom comprendreul dara. Ci diggante boobu noonu nag, Fama ki nga xamante ne moom la doon bëgganteel daal di ñibbisi, ñëw fekk ne, parce que moom nee na bi mu ñibbisee dafa namm ki nga xamante ne moo di Fama, namm ay waajuram. Moom ku góor ki nag, il faut savoir que ne bi mu demee extérieur dafa fa amoon ay problème, ndaxte bi mu demee sa université ba doon fa continuer jàngam fi nga xamante ne moom la doon jàngee, dafa amoon benn tubaab yoo xamante ne dañ ko sonaloon torop ci cadre racisme. Moom nag si la nekkee foofu noonu doon jàng, mais teewul ñooñ sonal ko ba un jour ñu pousse ko ci mur bi nag, mu daal di xeex ak ñoom. Xam nga dooley nit ku ñuul ak dooley tubaab yenn saa yi mooy loolu. Léegi si la ko dóoree, kooku daal di koy porte plainte, ñu daal di koy tëj. Loolu moo waral nag ne déggantewul ak Fama, déggantewul ak yaayam ak papam, déggantewul kenn ci famille bi. Mu ñibbisee nag ba teg ay bagages, dafa def direct kër Fama. Léegi bi mu demee ci Fama, daal di gis biir bi, mu ne ko: "Fama, Fama, yow yaa may def nii."